Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13,99 euros dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Waaw, kon yéen ñaar war ngeen mën a wooteen téléphone, ngeen déggante, jàpp ngeen diggante. Abou Niasse, war nga mën a dugg ci yeneen néeg yu dul parcelle, jël fa kenn di bëreeg moom, moom mu jàppale la. War na mën a ne. Lamb waaw.
Déggoo li ma Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Déggoo li ma la xanaa dama ne la man ak moom du sax làmb bi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, parce que affaire Baye Fall bi moom lañ doon dund.
Dëgg la.
Dund sax ba tey.
Moo taxoon ma jox ko sañ-sañ sama bopp, laaj ko. Man ak moom daawuñu déggante sax téléphone, mais buñ gisantee, cër bi ci kenn ku nekk, cër bi nga war a jox sa morom la ko koy jox.
Dëgg la.
Te yéen ñi nga xam ne yéen a may seetaan, ba ngeen ma dalee suivre ba léegi, kan moo mës a gis sama làmmiñ bi ma génne ci lu ñaaw?
Non, Moussa moom, wax dëgg yàlla.
Lu wax ji di bëri bëri bëri, lu wax ji di bëri bëri, bu ma nit defee dara sax damay génn ne leen.
Mais tooñkat nga nag moom. Du ma bàyyi ba ngay dem ba koy wax. Parce que yow da ngay bataille psychologique gars yi, tooñkat nga.
Non, xam nga tey, xam nga da ngeen di jaawale tooñkat ak làmb.
Waaw, mooy làmb ji rek.
Ndax tey xam nga wax na ko léegi, nee na man nee naa ñëw naa fii, xam nga tey ñëw naa fii. Yaa ngi dégg, loolu du tooñ parce que communication la, ci làmb lañ bokk. Te kenn ku nekk am nga sañ-sañu ne lii may def nii man maa ko wax ne dinaa ko def. Te man chaque jour ma wax leen ko, man rus naa wax nit loo xamante ni Serigne Ndiaye mii xam na ma bu baax a baax, laaj ko Serigne Ndiaye ba may dem Dionewar kan laa àndaloon? Serigne Ndiaye ah.
Lamine Sène.
Lamine Sène fu mu dëkk?
Joal.
Léegi benn point ngi noonu, xam nga Serigne Ndiaye mi tey bu ko leeroon na man déwuma fa, kon du ci sax wax. Te man amaluma intérêt may taxaw ne dinaa def lii wala.
Xam nga Sa Touba moom bëggul jàmm.
Xam nga yow jàmbu Sa Touba li may waxee nii, déggoo ma la, da ngaa mën a tooñ parew ma ngay duggati ci yooyu. Xam nga Sa Touba mënoo jël sa gaal, waaw, mënoo jël sa gaal dem dugg ay ngapparu, waaw, wuy ma dugg ay Wax tarkindaa yaa ngi ñoojoor wala yaa ngi Dionewar.
Jeex na, dañuy waxtaan ñun ñëpp ñoo far. Non, man dama laa bëgg a wax ne la xam nga moom wax na léegi xam nga laa jeex na fi toll, kenn ku ne mën nga wax garaaw, jeex na. Yaa ngi dégg, man gaal gi ma duggoon, ki ko moom Serigne Ndiaye mi xam ne ko, kooku tuddee na Moodu doom, Joal Fadiouth la dëkk.
Mais moom ban ndox la la jaarale foofu? Yow fi nga nekkoon du ñoojoor, fi nga nekkoon du Palmarin, yow foo jaar?
Parce que xam nga la moo Dionewar donc Dionewar benn porte la.
nekkoon xanaa.
Waa léegi Abou Ndiassé, yow sa kër sax da nga koy tabax ba
Alaaji Mor Kase, lamb ji passé na, mais jàmm du ci musa am diggante Modou ak Siteu, dañuy négocier rek, mais jàmm amu ci.
Waaw.
Loo boo noppi woon nag mu neex quoi. May ma leeral Abou Ndiassé mi. Abou Ndiassé, sa kër sax da nga tabax ba pare tëj bunt yi, sàcc dugg ci biir kër gi, jël fi lim fiy jël jënd te doo ko gis. Da ngay yeewu ñu ne la sàcc bi sàcc nañ lii ci kër gi.
Loolu dëgg la, mais Mor, mais tamit.
Waxuma laa ak dëkku lëmm, xaaral ma wax la. Waxuma laa ak dëkku lëmm. Waxuma la dëkk lëmm aw. Barke Seexul Xaddim, àdduna amul lu mënta nekk ci àdduna. Gis nga, man ma wax la benn affaire. Bi may daataan jóge Dakar, xam naa heure bi ma war a départ.
Mais léegi
xam naa fan laa war a tëmbee.
Léegi Léegi
xam naa gaal gi may tëmbee. Te Abou Ndiassé, yaa ngi sama numéro, yaa ngi sama numéro. Barke salaatul fatiha, billahi wallahi taalaahi. Waxuma la sax man, waaye ki nga xam ne moom gaal googu sax, message yi nga xam ne séeréer, mbokk séeréer yu dëkk foofu noonu biir Dionewar xam nañ ko sax. Di ko envoyé ay vocal doon ko menace sax. Man moo vocal yi jot naa ci.
Léegi man
parce que ñoom buñ ko gisee tag rek xam nañ ne kii man moo ma dugal ci
Léegi man léegi nangu naa, mais man ise bu ma la waxee man ñëw naa kër Modou Lo, di nga ma gëm.
Bañ a gëm.
Man ñëw naa kër Modou Lo.
Waa léegi man danaa la gëm. Dina parce que xam nga lu tax naa la gëm mooy nekkuma kër Modou Lo ba mën a garanti ne yow mu ñëwoo fa.
Ñëw naa fa te pourtant waxuma ko, làmb la nag, xam nga tey làmb.
Mais Abou Niasse, kon yow demoon nga kër Modou Lo Lac Rose?
Dem naa fa kay.
Ah waay, tarkindaay waay.
Waa léegi lan moo tax ngeen mën a nangu man ñëw naa
Alaaji Mor Kassé, yàlla na seytaane xeb ndax yëpp dañ ko war a am pour am révélation. Ñëwal.
Dëgg la, parce que làmb la woon rek. Xam nga tey, gis nga tey.
Waxtaan.
Gis nga tey Modou Lo Siteu rafet na.
Laaj leen ku ñu yónni woon vendredi ak samedi bi. Laaj leen ku ñu yónni woon vendredi ak samedi bi.
Kan ngeen yónni woon vendredi ak samedi, Abou Niasse?
Non, man moom bi ma fay dem, man ak sama benn boy ñoo ànd.
Laa ilaaha illa, mais da ngeen am ku ngeen yabaloon vendredi ak samedi?
Non, vendredi ak samedi xanaa non, mais man moom dem naa ba kër Modou Lo man. Làmb loolu, xam nga am na ay détails la, bëgguma sax di ko wax, xam nga li ma la parce que.
Abou Ndiassé.
Parce que dégg nee na ki ko yóbbu woon gaal gi bi muy dem Jonwaar wax na ko.
Man ak sama benn xarit ñoo àndoon foofu. Parce que dañ doon làmb rek.
Dama ne la da ngeen doon làmb, mais ñun dañ doon làmb. Ji nga biñ ne suba la combat bi, seen booyu koñ boobu bëy woon jàpp ca koñ ba, bëy woowu man maa ko fa wàccee.
Non, man moom gisuma benn boobu jàpp bëy ci koñ. Wax dëgg fa yàlla, dëgg la, parce que am na ma la jàmm gan buñ ne suba la làmb, maanaam ni mu mel doo am sax foo jaar, fépp ay xat.
Mooy yow bàyyi ma nga naan doo am foo jaar.
Billaahi wallaahi, buñ ne suba la làmb Siteu wala ginnaaw suba.
Abdou Ndiassé.
Day mel ni màggal bu tas.
Abdou Ndiassé, Abdou Ndiassé, Abdou Ndiassé, bul wax loolu, bul wax loolu.
Kii dégg.
Bàyyi ko rek.
Bul wax loolu.
Serigne Ndiaye, waxal ak kii.
Dañuy waxtaan rek.
Mais Sa Touba, est-ce que xam nga ni gileem gi nga wax di fa ko luyee ta ko luyee tarkindaa?
Loo déglul Serigne Ndiaye, loo déglul Serigne Ndiaye rek pour Abou Ndiassé mën a comprendre.
Ah.
Bu ñu nee suba la làmb ja.
Waaw.
Man maa ngi biir jàmm gën man.
Non, mënu la ko weddil, mais xam nga la moo tax.
Waaw.
Parce que làmb la, mais tamit xam naa ne yow benn melo nga si Modou Lo boo xam ne boo waroon ñëw tam di nga kaalaw. Parce que yow ñëpp la xam si Modou Lo. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, yow poste Thiaré sa boobu taxoon gars yi xamee nañ la si Modou Lo.
Waaw, mais des fois nag dañuy changer melokaan.
Déggoo, erreur am na fi fii nii sama koñ. Booy bi jàngal Modou Lo. Pourtant xam naa ko.
Waaw.
Pourtant dafa am ku fa ñëw andi ko fa. Te pourtant moom mënoon na yem sax si tali bi, parce que tey xam nga tey du dura man may ñëw ba parcelle. Tey Xam nga li ma
Pourtant nag. Pourtant nag kaa ma wax la, Abdou Ndiaye.
Suñ booy, waaw.
Booy dañoo juum foofu rek, mais gis nga kooku. Billaahi wallaahi taalaahi. Boo ko joxoon gàllaaj ne ko yóbbu ko kër Siteu, boo amul chance mu xeex ak yow.
Du ko def te defu ko. Kaay ma xamal la lan moo andi erreur bi, xam nga lan moo andi erreur. Ñoom dañ fa njëkkee ñëw.
Waaw.
Ci guddi ñu fan ñu yëg ni ñoom ñëw nañ fa.
Waaw.
Booy yi dem wax ak moom ne ko booy Siteu yi ñu ngi fépp. Bàyyil buñ lañ boo ñëw teel ñoom nañ la wàccee si tali bi, parce que làmb la, xam nga làmb affaire gox la.
Waaw.
Ñu wax ko ko waxaat ko ko, mais tamit bu la nit ñi waxee defal quoi, parce que du dara, benn bés la léegi mu jeex. Mais tey xam nga buñ ne àjjuma la làmb ji, nga ñëw fi nga ne da ngay wàccee nit ci biir koñ bi, kon booy buñ la songee loolu heure la. Xam nga man tey buñ ñëwoon suba la wala ginnaaw suba la combat bi, ma jaar waxuma la sax ma ñëw si côté stade bi rek wala sapeur bi, buñ ma fa def maa ko teg sama bopp.
Dëgg la.
Waaw, foofu pourtant booy bi 3 mois la mais léegi mu ñibbisi.
Waaw, loolu li nga wax noonu neex naa gëm, neex naa
loolu.
Waaw, parce que tamit làmb la. Mais boo ko wàccee ci tali bi ak heure boobu tamit, yow gis nga Abdou Ndiassé. Ñun ñoo war a éduquer waat suñu booy yi, ñun ñëpp.
Mais Serigne Ndiaye.
Parcelle.
Tantôt kii Abou Ndiassé, bi ngay dem kër Modou Lo. Bi ngay dem kër Modou Lo Lac Rose, dugg nga ba si biir kër gi wala li nga bëggoon def yow def nga ko?
Li ma bëggoon def def naa ko quoi. Xam nga Mor, yow c'est que ay débat nga bëgg yooyu jeex na, jàll na, jàll na.
Non, Abou Niasse, Mor Kassé, il faut ngeen teg ci loxoom dara. Révélation.
Mais xam nga tey wuy ma bëri ngeen ba pare après combat, ku ne xam ne combat écho yi dañuy dem di ñëw, xam nga yu bëree bëri day dem di ñëw. Donc
En tout cas làmb ji damaa mos a toog Serigne Ndiaye plateau bi ñu jógee ñu ngi jóg ñi, ma ne ko gaayan am nga combat de, ma ne ko waa yow da ngaa baax rek, yow man ma jàpp Ama Baldé, Boy Niang daan la nga ma yow am nga combat fukk maa la man, ma ne ko da ngaa baax ba ñu yegg si. Serigne Ndiaye bu baax bi ndeysaan ñuy waxtaan jour ba maa ko supporté. Ñëw Foofu gannaaw pourtant ñu ngi werante, pourtant maa ngi moom ñoo toog plateau di werante si combat bi.
Dëgg la.
Ma naan ko mënoo Billaay ñu ñëw ba foofu ma wàcce, mais jour ba mu ngi naan ma billaahi fukki jëlu doo am ndax ma ne ko billaahi ba ñu yegg ci.
Bilaay Padoa.
Loolooy sport.
Mais kër bi fa demee, yow bi fa demee, gisoo fa kenn kuy garder kër gi wala booy toog sécuriser kër gi, affaire yooyu noonu?
Non, jour loolu am na ñu nekk si kaw.
Ah, ci kaw.
Am na ñu nekk si kaw boobu, xam waaw.
Seen nañ la ñoom, seen nañ la.
Dafa am lu jaaxal.
Ma wóoruma ndax xam seen nañ ma, ndax man moom damaa wàcc engin bi, ànd ak booy bi ma àndal, ñu wàcc. Comme dañuy làmb, ñu làmb rek. Xam nga ñoom tey.
Ay dara wuyul.
Damaa wàcc foofu, def li ma bëgg a def, yéegaat samay sóor taal, ndax chaque jour fa la ñuy jaar ñun bu ñuy dem suñu kër foofu.
Mais amul dara loo camouflé ci sa yaram, da nga dox bu ko en tant que Abou Niasse.
Non, Abou Niasse laa doxee moom, parce que guddi na quoi.
Ok, mais duggoo ci biir kër gi, biir kër Modou Lo?
Non, soriwuma si biir kër gi, fi ma nekkee daanaka si biir kër gi la rek, mais dugguma si biir kër gi.
Waaw, xam naa daf koo miine ci buntu bi rek, yaa oustaz ñëw dëgg ci. Mais yaa oustaz nag, xam naa ni nag moom daa xëy rek tari ay aaro taak maaro taam.
Waa loo.
Waaw, mais Sa Touba, yow la ci yow laay ñëw. Sa Touba, lii laay laaj rek, tëj sama micro, bàyyi la ak Mor Kassé. Sa Touba, gileem gi te tarkindaay moom ko nga dem luye ji ko foora, lan moo la xiir ci loolu? laa Bëgg a xam.
Dañoo juum. Dañoo juum.
Loolu la tarkindaay wax.
Billaay dañoo juum ci loolu. Gis nga, ma wax la benn affaire.
Moom may ma ñëw, may ma ñëw. En tout cas Modou Lo keroog moom ku am ndimbal la quoi. Keroog bu woon bésam. Billahi, ba ginnaaw ba buñ ko doon bëre ba ginnaaw suba, Modou Lo du daan Siteu. Fi ma ko tegoon dafa leer quoi, parce que dañoo làmb, làmb ji dañ ko làmb, parce que ñoom dañoo xeeboon combat bi.
Non, Abdou Ndiassé xeeb.
Non, dañ ko
duñu xeeb combat.
Billaay leen xeeboon Siteu.
Billaay duñu xeeb combat.
Non, xam naa, mais maanaam ni ngeen doon jëlee combat, jëlee leen ko combat bi, après da ngeen dem ba si biir combat bi am maanaam combat bi am nu mu demee, mais
Am na kan la moom nit ko.
Da ngeen ko xeeboon xeeb boo xam ne boobu.
Commentaire loolu nañ
Billaay walaay, Serigne Ndiaye waxtaan.
Bu ko miite, bàyyi ko, man la saaga te baal naa ko.
Waxtaan nañ ci, nga ne ma yow yaa ma mën aller retour, man la ba ñu yeggi.
Ko bloqué commentaire la, dootul mën a commentaire.
Mais dëgg fa yàlla, mais làmb moo mel noonu, xam nga.
Lam ngeen, lam ngeen, lam ngeen de.
Non, bu baax Serigne Ndiaye, bu baax mu
Ñaata million ngeen def?
Ñun moom defuñu ay millions, ñun xam nga rek mooy loolu.
Mais Abou Ndiassé, man xam lu ma travaillé. Sa Touba nee na dem na Dionewar, te dem Dionewar bi ñu bëri dañ ne Sa Touba dem na Dionewar, te dégg nga ko, nee na bi muy dem diw moomu yóbbu. Serigne Ndiaye xam na ko, kon dem na Dionewar, kon Sa Touba dem na Dionewar.
Ah, en tout cas li mu wax du ma ko weddi quoi, mais Jonathan benn porte la.
Moo laaj leen Sa Touba ci gileem gi mu leeral ko loolu, àdduna gépp a ngi koy xaar.
Waaw, xaaral ma wax la, gis nga man làmb ju càll maa fi nekkul di leeral naan la léeg-léeg la.
Non, mais Sa Touba, waa Fora nee nañ ñoom tarkindaay ñoo la luyee gileem, man loolooy sama problème.
Mais dama ne la dañoo juum, barke Cheikh Khadim du dëgg.
Non,
Serigne Ndiaye mi xam na li may wax. Mais dama ne la man maa fi nekkul naan la léegi la, mais li ma la bëgg a leeral mooy fi mu toll nii moom nekkuma ci débat yooyu, ay débat ay gileem ak conwaar ak yooyu, fi mu toll nii nekkul ci. Yaa ngi dégg? Làmb ji jàll na.
Jàll na.
Jàll na.
Mais Sa Touba
Abou Ndiassé ngi nii, xaaral ma wax la rek, Abou Ndiassé ngi nii, dégg li mu wax, ñëw na gàlle Modou Lo.
Léegi foofu delluwaat ci làmb ji.
Man xam lan mooy
Après combat dañ doon jéem a xam nga rek.
Xam lan mooy sama problème? Yéen déjà Abou Ndiassé li mu wax nii lépp nangul ngeen ko ñëw gi mu ñëw kër Modou Lo yëpp, te man ba léegi mun leen ma nangul loolu. Lan mooy seen problème ci côté boobu? Beneen bi topp mooy.
Déet, man kay dem Dionewar bi nga dem Dionewar, nee naa Abou Ndiassé loolu kay am na, parce que li tax Serigne Ndiaye dëggal na, nee na waaw diw moo la yóbbu woon.
Xam nga Sa Touba, man dama aay ci technologie, looloo tax mënaguma gëm ni Sa Touba dem na Jon waar. Waa déglu ma wax la li tax fan laa ko teg man. Xam nga Mor Kassé wax na, dama lay wax fu mu ko teg, après ñu continuer.
Waaw, léegi loo débat boobu laa loo maanaam.
Waaw, kon tëj naa ko, mais man moom man mën nga nekk Chine, jox ma vidéo Chine, ma nekk biir Chine, man loolu mën naa ko.
Waaw, d'accord naa loolu yëpp am nga ci droit, mais dama ne la xanaa gaal guy daw moom kenn mënu koo fabriquer.
D'accord.
Te dara ji Seydina Muhammad.
Waaye nee nañ mbuur la de.
Xaaral ma wax la. Maa ngi waat ci Serigne Saliou Mbacké. Ak sama dund gi, yàlla na yàlla jël li ci des lépp joxe ko keneen mu doon addiya, man ma jënd àdduna. Bu amut yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad yamal xeyam.
Waaw.
Gis nga lu ma jaral waat yi rëy yi ci ay fen.
Kon dem nga, kon dem nga.
Billaahi
Non, gëm naa la, billaahi mooy waatu jullit, man gëm naa la, jeex na man.
Dama ne la.
Man gëm naa la.
Ak yoonu murid yëpp yàlla nañ dem.
Sa Touba dugg na Touba, dugg na Dionewar.
Man gëm naa la man Sa Touba.
Sëñ bi, am na loo xam ne du ay ca comme li mu wax rek, xam nga làmb, gis nga li ko xoolal moom bi muy ñëw kër Modou Lo, risque bi mu jël, gis nga li mu ko jaral. Xam nga da koo jaral parce que Siteu moo ko jaral. Tey buñ ne ko woon boo demee dee, day dem, parce que moom li mu gis, dégg nga li mu wax, nee na làmb ji toll na foo xam ne amul lu mu ko jaralul ci àdduna. Loolu mu ko jaral noonu. Moom la moo ñoom dañuy xam ne loolu la.
Léegi Sa Touba dama bëgg léegi ñu tëj foofu parce que Modou Mbacke ak ci góor gi di Dian yàgg nañ, dama bëgg ñu duggaat ci aspect lamb ji. Léegi man benn question rek laa am, nga tontu ma si, ma ñëw ak ñoom foofu ko defee ma yeewee la quoi. Benn question: ay jamono Modou Lo da daan def ku muy bëre ku nekk day dem sa kër. Kan moo daan dem? Dégg naa yow yaa daan dem.